Salaamualeykum, ñoo ngi leen di ziar yéen waa groupe WhatsApp Serigne Abdourahmane Mbacke. Ñëwaat ak yéen ci naafila ak 20eelu guddi ci weeru koor. 8 rakkaa la. Rakkaa bu ci nekk nga tari faatixa benn yoon, teg ci lixlaas ñetti yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def, incha allahu dees na ko bindal tuyaaba ju toll ni limu mbooleem lu nit masa def ci lu baax, te dees na ko jéggal mbooleem bàkkaaram yépp yu njëkk ak yu mujj, te Yàlla dana ko musal ci lëndëm lëndëmu bàmmeel, te buy dugg aljana yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lay àndal. Jërë ngeen jëf.
أغناني الله رب الجن والبشر.
Mbokk yi, seen entreprise Alhamdou Communication nekk fii ci Touba marché Ocass, centre commercial Borom Khayra, di yëngatu ci wàllu matériel électronique ak accessoire, ñooy ñaanal bépp client ak bépp jullit weeru kooru jàmm ak salaam.